De ces deux là.
Tey xam nga damay tey bàyyi ruube bi parce que maa ngi naan la borom àllarba bi, sa ñaari gars yi tamit xam nga bàyyiwuñ dara, bàyyiwuñ dara.
Non, mais normalement ces deux là, ñii ñaar ñii, ba su ma jotee benn xeex ñu dañoo war a jot 36.
Franchement.
Waaw, surtout Chérif Dia.
Ñooy ruube de.
Nànk lay waxee di jaay kii keesa leela mu cukki cukki moom sama doom jee, mais Chérif Dia day waxee nànk, di def li muy def, di ruube, di pinge di.
Baaru Chérif mooy tik ci toog.
Chérif mooy tikkee toog.
Kon war ngeen jot seen wàll. Aïssatou lañ fas yéene àndal ci kanam tuuti ci jàngat bi. Laataa loolu ñu dem ci xabaar yi, ànd ceeg Mamadou Fall ak Cheikh Tidiane Diaw. Léegi léegi lay doon.
Fati xibaar yi ñu tàmbalee ko ak collectif avocat Karim Wade yi di xibaar askan wi ni code électoral état Sénégal mënatu ci sukkandiku ngir fexe rek ba Karim Wade du bokkati ci liste électorale yi wala sax mu déposer candidature am ci ab élection. Article L32 code électoral bi daal dafa jàpp ni interdiction bi ñu ko tegoon mat na 5 at. Loolu tax ba collectif bi di woo état Sénégal mu respecté ak yelleefu seen client boobu di Karim Wade nga xam ne ni jamono ji ma nga fële ca Qatar. Groupe parlementaire Liberté et Démocratie, ñoom li ñuy naxarlu mooy agression bi nga xamee ni député bi di Mame Diarra Fam moom moo ko moom lañ ko def. Ñoom nag ñu ngi interpellé di woo président Assemblée nationale ngir mu jóg ci, di ñaan yoon tamit mu def liggéeyam ci mbir moomule. Dañuy dem fële ca Tigéré Siré ak yéene nekk ca bët gànnaaru réew mi. Foofu nag askan wa fa nekk nag ndox mi moo leen sonal lool, ndoxu taw bi ak tamit ndox mi nga xamee ni dafa jóge ci dex gi nga xamee ni dafa dem ba tuuru. Ñoom nag ña ngay ñaan ndimbal njiitu réew mi rek ngir mu jàppale leen. Ñu teewlu ci reportage Ali Bandel Niang.
Askan wi bokk ci dëkk yi di Tigéré Siré ak Tigéré Yéné, ab rassemblement bu rëy la ñu woote ngir ñaxtu, ñaawlu situation bi ñu dundee. Daanaka bi ndoxu taw laale suuf ba léegi, dugg wala génn ci gox boobule ab jafe-jafe la bu metti ci ñoom. La ko waral nag moo ne sax Tigéré Siré digganteem ak Matam ëppul sax 4 kilomètre, waaye jamono yi ay kilomètre kilomètre la ñuy wëri ngir kon mën a dugg sax wala mu ngir génn seen dëkk boobee. Ñu leen gën a metti nag, ñoom nee nañu bi njombe bi gi dooree ba léegi du benn kilifa bi nga xamante ni teg na fa tànkam ngir masawu leen ci jafe-jafe yi ñu dundee. Lii kon moo waral rassemblement populaire bi ñu woote ci booru dex gi.
Bëgg a jooytu wala jooy sax dañu jooy dëggantaan. Dañoo am ay problème yu baree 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 bare bëri. Ñi fi daje mooy Dental Coalition Avenir du Sénégal. Ñëpp ñoo fiy daje, ñaari tigër yi ak seeni amoo, parce que amuñu benn yoon. Ñun jógoon ak Sénégal de fi mu nekk nii fa gis nga yoon wi fa nga jaar, bu tawee doo fa mën a jaar. Bon, fii moom soriwul Matam, quelques 4 kilomètres, waaye boo buggee dem léegi Matam, il faut nga jaari 20 kilomètres ak lu topp. Foofu baaxul. Fii daal la ñu bëggoon am pont, ñu dimbali ñu bu baax a baax. Macky bu mu buggee ñam ñëwoon na fii, ñu ànd ak moom ba mu ñam, ba mu buggee ñamaat it ñoo ko dimbali ba mu toogaat. Macky xam na fii très bien, moom la ñuy ñaan nañu dimbali. Monsieur le maire ñëw keroog wax na fii, nee na fii amul benn problème, waaye gis nga ko léegi. Yow jaar am na téeméeri problème, am na téeméeri problème. Ñëw fii sax dëgg rek la ci am, toog rajo di ko wax. Dimbal lee ñu kilifa yu ndaw yi, waxuñu ñooñu. Pont la ñu soxla, kilifa bi la ñuy waxal, waa gouvernement bi la ñuy waxal.
Fii nag daanaka ndaw dëkk bi ñoom ñoo ko coordonné, bootu ci association bi ñu ne aratuñu kenn ku dul njiitu réew mi mu àddu jëmale ci seen jafe-jafe ba ñu am pont bi leen di génne ci enclavement bi ñu nekkee. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Ca Palmarin tamit daanaka lu toll ci 300 kër ñoom ñoo nekk ci biir ndox mi ginnaaw taw yu métti yi. Loolu tax ba gouverneur bu Fatick dem fa di nemmeeku état d'avancement opération d'évacuation yi nga xamee ne ña nga ko fay amal. Travaux yi nag jàpp na ni daal dina soulager sinistré yi. Ñu teewlu ci reportage Aminata Goudiaby ak Abdou Karim Bey.
Sapeur pompier yi ba léegi ñu ngi wéy liggéey bi di ngàcc ndox mi ci zone yi nga xam ne ñoom ñoo inondé. Ca Palmarin nag ay këri kër daanaka ba léegi ñoom ñoo nekk ci biir ndoxi taw yi. Buñ sukkandikoo ci maire bi sax, mu ne daanaka jege nañu 300 kër.
Bon, fii ci Palmarin ak taw yi fan yi passé, am nañu 293 environ kër yoo xam ne famille yoo xam ne Seen kër dafa am ndox ou bien tout autour am ndox. Bon, inondation yi presque Palmarin yëpp la, toute la commune, mais principalement Palmarin Ngallu ak Sessène Ngéej, parce que dëkk yooyu ñu bari ci population bi fu ñu dëkk c'était kii ay tool ceeb la woon.
Jafe-jafe mbënn mi commune Palmarin biñ koy dund ak léegi nag ay at yu bëri la, waaye nee ñu dañu nemmeeku ne ci at yu mujj yi la gën a yokk. Ñoom nag li ñu fa bëgg mooy ñu defaral leen ab réseau d'assainissement bu baax.
Bon, lu ñu xaar ci gouvernement bi mooy mu ñëw dimbali ñu ci benn plan d'assainissement, c'est-à-dire ñëw ak technicien am xool dëkk bi, xool su tawee ndox bi fan la mun a jaar, comme ça ñu def plan bi, ce qui fait que at yi ñëw dootuñu am inondation.
Gouverneur bu Fatick demoon na ci gox yi nga xam ne ñoom ñoo inondé yi nekkee ci commune yu Fatick ak itam yu Palmarin. Rafetlu na liggéey bi nga xam ni moom la sapeur pompier yi di def ci terrain bi, waaye itam nee na daañu sumb ay liggéey yoo xam ne dana tax ba jafe-jafe yu ni mel dana fi gëj.
Ouvrage yi lu ci bari nag mën nañ ko tënk ci seet ndox mi naka lañ koy jaarale ba du yàq dëkkuwaay. Ci loolu nag am na yenn yoo xamante ni xëy na day laaj ñu amaat yeneen yoon yu ñu génne pour ndox mi mën fa aw. Day laaj tamit mu am ay tabax yoo xamante ni xëy na dinañ ko def pour yombale ndox moom mu gën a mën a jàll na mu waree.
Waaye nag wax ji mooy ci Palmarin bu weesoo jafe-jafe mbënn mi, waame gi daf leen a sonal trop. 6 fan ci weeru septembre bi ñu weesu sax am na gannax gu mag goo xam ni amoon na fa ba yàqoon ay këri kër yu bëri ci Palmarin Ngalu ak itam ca Jifeer.
Ci même période bi géej bi dafa yéegoon, donc am na ay kër au niveau de Jifeer ak Palmarin Ngalu et Palmarin Sessène ñoo xam ne géej bi def leen laal.
Ñooñu nga xam ne nag ñoom la gannax gi yàq seen ay kër, ñi ngi xaar ñoom itam ku leen wallu.
Amnistie fiscale, maanaam ñu baal leen lépp lu jëm ci wàllu impôt, loolu la Fédération des organisations patronales de l'industrie touristique di laaj, ndaxte coronavirus bi daf leen sonal loolu malgré que nguur gi mettre na en place crédit hôtelier boo xam ne toll na ci 15 milliards. Ñoom nag démb lañ doon am ndaje fële ca King Fahd. Ñu teewlu ci reportage Fatou Bintou Konté ak Mohamed Dieng.
Tourisme bokk na ci secteur yi nga xam ni mbas mi jàpp na ko loolu fii ci Sénégal. Relancé ko nag, ñi nga xam ne ñoom ñoo ciy yëngu jàpp nañu ne ci 2021 rek la ñu jëm ak moom, ndax fi mu toll nii saison bile dee na ba pare.
Année 2020 2021, loolu moom lu ñu du lu ñu waxati, loolu moom passé na, parce que mënatuñu fexe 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 ba dab li nga xam ni moom la ñu ñàkk ndax mbir mi am, ndax mbas mi. Léegi li ñuy xalaat mooy 2021 2022, te loolu itam saison touristique octobre lay commencé ba mois de mars. Donc octobre 2021 ci lu ñu am yaakaar ni que ci la yaakaar de lu ñu ci am pour mbir mi reprendre.
Te nag bu fekkoon woon sax di crédit hôtelier bi nga xam ne valeur bi mi ngi toll ci 15 milliards, état bi jagleel leen ko ñoom secteur touristique boobu, jàpp nañu ni lii nga xam ne moom moo di feebar bi dina leen gaañ torop.
Bu dul woon crédit hôtelier bi nañu dégg ma wax naa ko sànq, ma ne leen nit ku la defal da nga koy wax. Président Macky Sall, mesure yi mu jël ci début mbas mi moo tax tey jii tourisme bi, dégg ma, taxaw ba tey. Il y a plus de 1400 entreprises yuy liggéey ci mbirum tourisme bi, ñoom ñëpp ku ci nekk am nga li nga xam ne am nga ko ci crédit hôtelier. Gouvernement bi jël na matuwaay yi nga xam ne ci suñu secteur moo tax ñu taxaw ba tey.
Boo tax ni li nga xam ne mooy FOPIS di Fédération des organisations patronales de l'industrie touristique au Sénégal di ñaan nguur gi mu defal leen lu ñuy wax amnistie fiscale, maanaam baal leen seen bépp fiscalité.
Benn tànk lu ñu taxawee, donc il faut que ñu jëlaat yeneen mesures ci wàllu l'impôt li nga xam ni pour woyofal mbir mi, parce que nit ki comme l'amnistie fiscale.
Te it di ñaax nguur gi mu fay leen seeni bor ngir nag dépense yi nga xam ne jamono ji moo nekk ci seen ndodd ñu mun koo faj.
Bitim réew lañ jëm, ànd ceeg Mamadou Fall, wax ci projet réforme constitutionnelle président Barrow bi nga xamee ni dafa mel ni lu nax saay.
Kon dañ ko jébbal Assemblée nationale. Jàppal ne administration Barrow nag moo leen ko jébbal, wante loolee ngir mu sotti woon faaw rek 42 ci député wote loolee ngir mu jàll. Texte ba nag mujjul am loolu nu mel, ndaxte 31 député ñoo ko wote, 23 ñoom bañ lànk ba tëdd. Te boo xoolee constitution bu Gambie bi na mu ko tëralee ci article 226 kon ci constitution bi 1997, ñu ne projet bu loi constitutionnelle pour mu jàll foog rek kon trois quarts, maanaam ci ñeenti ñi benn bi mujj nangu. Looloo tax nag li nga xam te ni mooy projet de réforme constitutionnelle boobu bu président Barrow mujjul jàll. Jàppale ni ci biir projet bi nag daf ci dugalaale woon li nga xam te ni moo di mandat présidentiel bi. RFI di Rajo France Internationale dafa ñaawlu li nga xam te ni moo di correspondant bi Ñu kon daal di néewal doole rek fële ca Cameroun, gannaaw bi nga xam te ni opposition bi dañoo amaloon li nga xam te ni moo di manifestation. Moom nag ñu ne policiers yee ko jàpp, daal di koy dóori matraque, wéexu ko ba noppi yóbbu ko ci commissariat ba, tey ko fa 2 waxtu da koo bàyyi. RFI nag di ñaawlu li ni mel, nee na dana ko topp ba mu jeex tàkk. Ci Liban foofee, jàpp leen ni ab explosion moo fa am kon ci talaata gi, 2 fan, 20 fan ci weeru 2 ci weeru septembre. Looloo lay am kon ca village bu ñu nekk ca kon sud ba. Ñu ne nag loolee indi li nga xam te ne rek moo di ay fumée, maanaam saxaar su bëree bëri bëri. Kon jàpp ni mu nekk site boo xamante ni ñiy joxe bi la xibaar nee nañu waa Hezbollah la. Russie moom dafa nam rek dooleel li nga xamante ni moo di coopération militaire am moom ak Iran, gannaaw li nga xamante ni rek moo di embargo bi. Nee na bu jeexee ci fukki, maanaam le 18 octobre, 18 fan ci weeru octobre, moom Russie nag nee na dana jàppale li nga xamante ni moo di Iran ci wàllu arme, xamle ko nag ci li nga xamante ni moo di interface. États-Unis, jàppaleen ni ñaw mu ngay wéy di ñaw kon diggante États-Unis ak Chine. Moom fu mu ne nii yembut dara, ndaxte kii di Donald Trump moom day attaqué Chine ci wàllu wopp gi nga xam te ni moo di mbas mi. Nee na feebaru chinois la, waaye président Chine bi moom dafa jàpp rek ni nees la ñuy def rek ñoom ba mën a dëgëral seen diggante ak États-Unis. Dañ ci ànd ak Corombar Ndiaye.
Ci ndajeek mbootaayu xeet yi, ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa États-Unis ak Chine, ñoom ñi daanaka defante sax la ñu fa nekkee woon. Ki nga xamante ni moom moo di Donald Trump daal di attaqué waat waa Pékin ci lu jëm rek ci jàngoro coronavirus. Ñu fàttali ni coronavirus googu sax moo tax amul woon kenn rek ca óolu Assemblée générale bu ONU. Yëf yi nag ñi ngi ko daal di enregistré rek, diffusé ko ci ay écran, waaye nag loolu terewul Donald Trump moom daal di attaqué Chine. Moom lu ëpp rek ci waxtaanam mi ngi ko jëmale ci Pékin, wax ci wàllu pollution, naka noonu nettoyage ethnique ak lépp lu jëm ci wàllu échange commerciaux. Waaye nag Covid 19 desul ginnaaw benn yoon. Moom sax daal di indiwaat ci table ji coow li nga xamante ni moom moo taxoon Conseil de sécurité bu ONU boobook léegi am na 100 fan dafa daal di bloqué. Moom ñëwaat rek ci li muy woowee virus chinois. Moom Donald Trump daal di wax ni 75 ans bi li nga xamante ni moom moo di Seconde Guerre mondiale jeexee ak léegi, waaye tey àdduna wërngal këpp di xeex ak ab ennemi boo xamante ni kenn gisu ko, muy le virus chinois. Moom lii la tuddee coronavirus. Moom Donald Trump jamono ji nag mu nekk ci campagne di fexe rek ñu daal di ko tabaat ca boppu Amérique. Moom profito na ci li nga xamante ne moom moo di ndaje bile ngir fexe rek nit ñi fàtte cong yi nga xamante ni songoon nañu ko ngir anam bi nga xamante ni moom la gérer lépp lu jëm ci pandémie coronavirus. Donald Trump sax di dalal xel yi, wax ni dinañ daal di séddale ab vaccin boo xamante ni dina tax rek ñu daan coronavirus, te lu ni mel doon loo xamante ne ci ginnaaw àdduna warngal këpp.
Coromar Ndiaye, ñu wax ci leneen, wàllu football lay doon. Jàpp leen ni kon dañoo jël nag ay daan rek nar koo teg ci ki nga xam te ni moo nekkoon numéro 2 bu FIFA ak kii di patron bu beIN Sport. Procureur fédéral bu ministère public bu Confédération helvétique moo jël boobule réquisitoire. 3 at kon la jàpp ngir Jérôme Valcke ak ki nga xam te ni moo di Al Khelaïfi, mu jàpp ci moom li nga xam te ni moo di rek 28 weer, ci xayma 2 at ak 4 weer. Dañuy ànd ak Mamadou Ndiaye.
Jérôme Valcke ak Nasser El Khelaifi, justice suisse bi teg na leen ay daan. Daan yooyu nag mi ngi am gannaaw bu ñu leen daal di tuumal ci mbirum corruption ak yëfi luubal yi nga xamante ni ëmboon na mbirum Coupe du monde bi ñu fas yéene amal ci atum 2026 ak 2030. Parquet suisse bi jël na dogal bu ni mel ci talaata bi ñu génn, teg 3 ati kaso yoo xam ni du ko tëdd kii di Jérôme Valcke, moom mi nga xamante ni moo fi nekkoon secrétaire général bu FIFA, ak 8 weeru kaso yoo xamante ni du ko tëdd moom tamit ak kii di njiitu Paris Saint-Germain, waaye tamit jiite média bi di beIN Média, di Nasser El Khelaifi. Mbir yi nag mi ngi leen di toppee ay luubal ak it tamit jiixi jaaxa, waaye tamit lëñbëte ay yëf yi nga xamante ni dafa jëm ci seen ay compte ci mbirum Coupe du monde bi fas yéene am ci atum 2026, waaye tamit atum 2030. Mu nekk condamnation bu njëkk ci tundu Europe gannaaw coowal FIFA Gate bi nga xam ne amoon na fi lëmbe àddina, nga xamante ni yooyu ja seetlu woon nañ ni dañ ci tegoon ay daan ay dirigeants yi nga xamante ni ña nga bàyyeekoo fële ca États-Unis.
Wala it Amérique wërngal këpp. FIFA nag nekkit ci yu yees, ndaxte daan yi dina ñëw sampat ab laaj wala it tamit gën a ñoŋal li nga xamante doxalin bu yees bi FIFA jublu ci ngir gën a ñoŋal footballu àdduna gépp.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diaw, ñu yemale fi xibaar yu biti réew yi.
Jërëjëf Mamadou Fall. Faty Dieng di moo fi gënoon a fës ci xibaar.
Jërëjëf Cheikh Tidiane, jërëjëf également à toi Mamadou Fall. Rendez-vous demain à 6h30, Modou, pour un nouveau numéro d'Info du matin.
Bu neexee Yàlla, suba la avant der.
Waaw, suba la avant der, donc alxamis lay doon ci kàttan Yàlla. Modou Fall, on te souhaite une très bonne journée. Ci kanam tuuti ñu dalal sunu invité. Laata loolu, Chérif, ñu soobu ci jàngat ak Aïssatou Diop Fall Niang.